Xibaar yi fàtti ñu tàmbalee ko fële ca Yoff Tongoor. Ñoom nag jafe-jafe la ñu am ngir évacuer ndox mu salte bi nga xamee ni moom lañ fay faral di gis, mooy problème assainissement boo xamee ni dafa dem ba merlo askan wa fa dëkk. Gune yi di joxoñ baaraam maire ba Abdoulaye Diouf Sarr ni la mu digli woon ak ñoom def ko, maanaam wutal leen système de canalisation bu baax. Ñu teewlu ci reportage Mohamed Samb ak Younous Diatta.
Ay mbedd yu wéet boole kook sew, ca wet ga am ay kër yoo xamante ni daanaka kenn dëkkatu fa, te mu teree nelaw askan bii di yeewoo fii ci Yoff Tongoor. Li ko waral lekk moo di ñàkk am assainissement bu baax, boole kook ñàkkum canalisation boo xamante ni askan bi mënatuñ koo dékku.
Gisuñu oto bu ñu pompel, gisuñu dara lu nga xamante ne ni mën nañu dimbali bañ jóge ci lii. Chaque année dañuy pomper ba mois de janvier ndax dafa am nappe d'eau. Ministre bi nag ñëwoon na fi, muy Abdoulaye Diouf Sarr, le maire de Yoff, ñëwoon na fi def fi ay promesses yoo xamante ni daf ko tegoon suñu loxo, comme quoi que canalisation bi nga xamante ne ñun oo nañ ingénieurs yi au topographie, ñu dem ba génneel ñu résultat yi ngeen di gis nii moo nekk ci papier bi, ñu ne dañ leen ko war a soumettre. Waaye depuis le 14 octobre ñu ngi leen di woo, ki mu ñu boole loon ak moom même le ministre, bu ñu ko messager sax du ñu wuyu.
Askan bi di yeewoo fii ci Yoff Tongoor, ñu ci bëri ci ndaw yi ay nappkat lañu, ba tax na feebar ba feeñ fële ca Caaroy gàllankoor na seen liggéey, ñu bëri ci ñoom xëyatuñu.
Wax dëgg Yàlla, ba démb kii nii di Dujja da mu demee géej, dafa dem ba ñëw, dafa dem géej ba ñëw, produit am bépp mënu ko écouler, mënu ko jaay. Si koo xamante ne ni yow yaakaaroo lenn lu dul géej, est-ce que loolu neex na? Jën bi jënduñu ko fi, ku ne la jënd na ko fi, na ñëw ne fii lañ ko jëndee. Jën bi jaratu fi ndaxte kenn jëndu ko. Nii waa Soumbédioune di yuuxoo, ñeneen di yuuxu, ñun waa Yoff tamit noonu la ñuy yuuxoo si jën. Dematuñu, wax dëgg Yàlla, ñoom nee nañ dañuy toog.
Ci leneen loo xamante ni yitteel na leen lool moo di wàllum accord de pêche yi. Ñoom nag, bu ñu sukkandikoo ci seen kàddu, bu ñu sañoon ñu gën leen cee boole.
Li nga xamante ne suñu xam-xam sore na si te ñu mën see xuus lool mooy même contrat yooyu bu amee, ñu nit war nañoo mën a am ay contrat pour xanaa mën a dem seen réew ñoom, te pêcheurs yi ñoo war a mën a dem. Kon yooyu bu amatee nañ ñuy fàttaliku, du ñu bàyyi xel.
Lii nag moo di résultat topographique yi nga xamante ni mun na saafara jàngoro yi assainissement bi fii ci Yoff Tongoor. Liggéey bi nag, askan bi seen wàllu bopp ñoo ko fayal seen bopp. Bu dee ni nag bokk moomeel gi, ñoom ñu ngi leen di joxoñ baaraamu tuuma te di leen xamal ni ñu ngi leen di xaar bu baax ñu saafara yile jàngoro.
Dañuy dem fële ca Kayar, nappkat ya fa nekk nag doon amal toogaayu ñaxtu foofu ca quai de pêche bi. Li ñuy naqarlu daal mooy accord de pêche yi nga xamee ni réew mi mi ngi koy signé ak waa bitim réew. Nee nañu daal loolu du jur dara lu dul yokk nit ñi nga xamee ni dañuy mbëkk mi, maanaam dañuy dugg ci gaal yi ngir jéem a utali Europe. Ñu teewlu ci reportage Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Nañu xeex mbëkk mi te it suñu géej gi nañu ko aar, bu kenn joxete ay licence de pêche bateau yu mag yi jóge bitim réew. Loolee la ñu naataal ci ay tableau. Nappkatu Kayaar yi ak jigéen ñi nga xamante ne ñoom ñooy coppal ñi jën yi taxawoon fii ci quai de pêche bu Kayaar doon fësal seen mbébét.
Ndax géej gi li fi nekk du ñii du mool yi ñoo ko mën a maîtriser. Loolu état moo ci war a wax, ndax tey boo demoon fii rek ba am 18 kilomètres wala 20 kilomètres rek, di nga fa gis ay saxaar yoo xamante ni ay navires yoo xamante ni, te li ci ëpp ay navires yu riche lañu wala yenn yi doon ay Chinois. Te technologie bi ñu yor, suñu autorité sax xamuñu ko, parce que boo demoon ba taf seen gaal yooyu, di nga gis li ñuy def géej gi si xeetu nappinu ñaaw woo xamante ni da nga naan lii amul. Waaw, dañuy manque géej gi ba nga xamante ne tey jii loolu moo favoriser sax xale yi gën a dem di jël mbëkk mi.
Ñu gis na nag ay bés yu ñu génn, daanaka xale yi dañoo jubali nag mbëkk mi. Waa Kayaar nag di naqarlu jamono yi nappkat yi nga xamante ne dañoo bàyyi géej gi di dem fële ca Espagne.
Wax bi gudd gàtt mooy ñu ngi ñaan bato yi nga xamante ni jaay nanu leen géej gi, nanu ko arrêté, bàyyi géej gi mu naataat dund, nit ñi toog ci réew mi, defar réew mi. Mais tant que loolu amul, ku la ni mën na téye phénomène bii am day wax lu ko neex rek, mais bu heure bi jotee ku jaaxle di nga mbëkk fa nga yaakaar.
Ñoom ñëpp ci sol yu ñuul di wane nag naqar bi nga xamante ne am nañu ko ci ñi nga xamante ne faatu nañ ci biir géej gi. Tey lu jëm ci feebar bi nga xamante ne moom la ñu nemmee ko ci géej gi, waa Kayaar de nee nañ du benn nappkat bu dëkk fii ci Kayaar bu ko am.
Waykat bi di Baaba Maal moom di ñaax askan wi, surtout ndaw yi, ñu toog dem ci mbay mi, ndaxte jàpp na ni potentialité yi nga xamee ni am nañu ko fi, surtout fële ca Podor daal, suñ ci jàppande dinañu mën a dem ba doon grenier bu Sénégal. Grenier mooy lan sax? Voilà sax. Moom nag mi ngi doon yëkkati xibaar yooyu, kàddu yooyu ca visitu délégué général bu DER. Ñu teewlu ci reportage Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Délégué général bu DER ak président bu conseil départemental bu Podor amal nemmeeku ci liggéey yi nga xamante ni ndaw yi ñu koy amal ci wàllu mbay mi ci département bi. Fii nag daal nañuy fekk Baba Maal mu daal di amal liggéey bu am solo jëmale ko ci wàllu mbay mi. Mu jàpp sax ni xale yi kon léegi war nañu mën a toog ci réew mi di ko liggéey, moo gën ñuy def li nga xamante ni mooy immigration clandestine.
Mais en même temps mu tax xale yi du ñu demati di jël ay gaal wala di traverser désert bi, ñu des fi Sénégal, gëm ne war nañu mën a liggéey ci biir Sénégal, am fi ay formation, def loo xam ne lii suba dinañ mën a yor seen i njaboot, participer ci développement seen réew.
Ci kàddu président bu conseil départemental bu Podor, léegi nag Podor mën na nekk grenier bu Sénégal bu fekkee nag gën nañ ko fulaal, rawatina liggéey yi nga xamante ni DER mi ngi koy def ci gox bi.
Donc je crois qu'il faut que nit yi yore volonté pour de réussir, te yaakaar naa ni am nañu ndox, am nañu suuf, suñ leen boolee dafay dem vraiment ñëpp Podor dana naat, dana nekk le grenier du Sénégal.
Ci liggéey yi ndaw yi di amal tax na délégué bu DER jàppale ndaw yi ci lu jëm ci wàllu financement bu toll ci 100 ci millions. Nee na itam ferme agricole bu njëkk ci région bu Saint-Louis fii lañ koy amale ci Podor ngir mën a jàppale baykat yi.
Message bu ñu leen bëgg a lancer mooy ndaw si toog fii yore hectare am di bay mboq ak yeneen culture, moom mi di jigéen ñeme ko, xale góor yi war nañ ko mën def. Te bu soobee Yàlla ñun dañ taxaw pour jàppale baaba bi nga xamante ne bàyyi na lépp lu mu am këram, disque d'or am ak voyage am ak culture am, ñëw fii di bay, ñu mun ko taxawu, jàppale ko ak président conseil départemental ak BNDE, defal leen ligne de financement bu takku bi nga xamante ne dinañ fi def bi ferme moderne bu ñuy wax ferme Sénégal émergent pour liggéey loo fi ay centaines de jeunes ñu produire, exporter. Modèle bi def nañ ko déjà ak SIPA yi. Binta ngi fi, mooy responsable SIPA bu Càmbe. Tey ñoom dañuy produire, jaay ko direct Rungis, du sax taxaw Dakar.
Tournée bi nag tax na ñu daal di dem ci Njum, Podor ak yenn ci gox-goxaat yi ngir mën a xool liggéey bi nga xamante ni ndaw yi ñu ngi koy amal ngir gën leen a mën a jàppale.
Ci mbirum immigration clandestine boobu sax, gouverneur bu Dakar dina amal tey jii ab ndaje boo xamee ni dinañ ko amal fële ca chambre de commerce CRD, boo xamee ni wàllu sensibilisation la ñu ko jagleel ci programme financement yi nga xamee ni ndaw yi la ñu ko jagleel. Ñu wax ci docteur Awa Binta Deme, moom nag champion du monde la ci wàllu médecine, chercheur la fële ci Centre africain d'excellence en génomique ci maladie infectieuse yi. Moom nag li mu namm daal mooy fexe ba expérience am bi étudiants yi nga xam ne ñi ngi ci réew mi ñu mën ci bénéficier wu. Sunu ndaw li di Habib Faye ak Modou Diop daje nañu ak moom.
Moom mooy champion du monde bu bees ci wàllu médecine. Docteur Awa Binta Deme di chercheur ci Centre africain d'excellence en génomique sur les maladies infectieuses. Ay recherche am doon na loo xamante nit American Society of Tropical Medicine and Hygiene gis nañ ne mooy bi gën.
Ensemble yu bari la, donc il fallait que ñu wan données yi ñu am fii yépp ci wàllu virus yi, ci wàllu parasites yi, ci wàllu bactéries yi, naka la ko ministère de la Santé war a mën a utiliser.
Docteur Deme moom mi ngi liggéey ci liy joxe sibiru, waral na mu nekk jigéen bu njëkk ci àdduna bi ko jël.
Une grande surprise, mbetteel pour man, parce que xalaatuma woon ne que prix bi dina am coow li yëpp. Voilà, le professeur Daouda donc qui m'a vraiment déjà yombalal na ma sama liggéey, parce que xalaat da lay may nga exprimer li nga xalaat nga def ko.
Docteur la ci wàllum biologie, waaye tamit moom la ñu dénk plateforme génomique bu hôpital Le Dantec. Tey ji des Sénégal mooy li ko gënal ngir rek xam-xamam mu mën ko sédd étudiants yi.
Chaque année dañuy am ay étudiants yi fi ñëw pour ay stage ak yooyu ak formation. Donc sama place, je pense que pour le moment fii la gën a am importance.
Waaye tey ndam li bu ko amee, kaka doon tàggat ca la bokk ak équipe ga nekk ci ginnaaw moom mi gis ne bileeg mbir mbégteeg boppam la.
Parce que daf may wane ne nekkati li ma doon liggéey man de jox nañ ma raay bu ne Neex na, parce que boobu man dañuy forme évaluer sama système immunitaire, mais kii daf ma évaluer man. Mooy wane ne nekkate kon ñun li ñu nekk di ci liggéey, amatuñu àdduna wërngal képp koo xam ne war nañu mën a jaaxal te.
Prix Alan J McGill di dolleeku ci liste neexal ya nga xamante ni centre bi am na ko. Awa nekk soxnas imam ak ik waajuru benn góor, waaye jamono ji doon na koo xamante ni ci àdduna wërngal këpp ci wàllum wérgu-yaram ràññeeku na fa bu baax 42 at mu am.
Xibaaru bitim réew, ñu ànd ceeg Modou Fall, tàmbale ko fële ca Burkina Faso. Démb nag lañ doon fal njiitum réew.
Toll nañ kon ci 6 million ak genn wàll yoo xam te ne démb dugg nañ ci bureau de vote yi, ci urne yi, ngir nag tabb seen njiitu réew, waaye itam tabb Assemblée nationale ba ña fay ne. Ñoom candidat yi doon xëccoo fauteuil yu présidentiel bi, maanaam di nguur gi, toll nañ ci 13. Waaye ba ñu watee ba noppi, tàmbale nañ li nga xam te ni moo di comptage bi ci wàllu wot gi. Dañ ci ànd ak Corombaar Ndiaye.
Ca Burkina Faso, lu ëpp 6 million ci ay doomi aadama ñoo génn ci dibeer gi ngir rek daal di fal seen président bu yees, naka noonu Assemblée nationale. Ñoom sax ñu toll ci 13 candidat ngir bëgg a doon jiitu réew ma. Ci ñoom, président sortant bi la ci la bokk, di Roch Marc Christian Kaboré. Foofu le sax dépouillement bi daal di tàmbali ci dimanche gi le ci ngoon. Li nga xamante ne moom moo di résultat yi ñuy am, dinañu ko yóbbu ca centre communal ngir compilation bu njëkk. Ñu wax ni nag bésu ko vote bi daanaka lépp rek amee na ci ni nga xamante ne noonu lañ ko bëggee woon. Sérénité la ñu fa daal di nemmeeku. Commission électorale bi di CENI, ñoom ci kàdduk seen président di Newton Ahmed Barry, rafetlu ni yëf yi tëddee. Ñoom sax naam nangu nañ yenn ci ay jafe-jafe yoo xamante ne amoon nañ ko, lu ci mel ni retard ak ay problème mu logistique. Ci yenn nag ci ay zone, CENI yaakaaroon ni duñu fa mën a ubbi ay bureau, ci ginnaaw gi def nañu ko. Waaye nag am na ay zone yoo xamante ne wàllu sécurité tax na bureau ya ñu fa waajaloon mujj ñoo ubbi. Ca Ouagadougou nag, ñu nemmeeku ne engouement bi nga xamante ni moo fa amoon ca 2015 amu fa ci at mile. Waaye nag li ñu ci mën a jàpp rek mooy li nga xamante ni moom moo di élection yi daanaka demee na ci anam bi gën. Yenn saa yi nag am na ay situation yu xawoon a doy waar ca lycée bu mel ni Bambata boobu leen nekk ca centre ville bu Ouagadougou. Six ci ay bureau de vote daanaka kenn nekku fa woon.
Corombaar, jërëjëf. Ca Côte d'Ivoire, jàppaleen ay junni junni doomu aadama nag génn nañu daal di robi ji seen i néew, mooy ndaw ñi nga xam te ne faat nañ leen ca manifestation yi amoon ci élection yi rek ca Daoukro. Ñoom la ñuy sàkku ba tey. Ñoom ndaw ñi nee nañu kii di Alassane Dramane Ouattara jàppee boppam président, tabb boppam sax la ñu wax. Nee nañ na wàcc nguur ga ca Éthiopie. Foofe nag amal nañu ab cong gu mat ca capitale ba, capitale bi di Mekelle, nekk kon ca bët saalumu, bët gànnaaru réew ma. Ñoom la ñu xam ne rek jëwriñ ju njëkk ji nee na kon ñi nga xam te ni ñooy soldat socé nekk ay séparatiste ca Tigré, nañu dakkal li ñu mel, ndaxte daañu leen cong ngir dindi lépp loo xam te ni ñoom jéem nañ ko fa def. Al-Qaïda am na nag li nga xam te ni moo di njiit bu bees. Al-Qaïda nekk ca Maghreb, ñu tuddee leen AQMI. AQMI ñoom nag kon tabb nañu ki nga xam te ni moo di, gannaaw rek seen faatu kii di algérien bi di Abdel Malek Droukdel, te site intelligence groupe bi, ñoom ñu tabb nag ku bees jë entreprise bi nga xam te ni mu nga ca États-Unis te leen di surveiller, moo xam ne li ni mel. Nee nañu kon dëgg-dëgg ñoom ki nga xam te ni moo fa jiitu faatu na fa ci ab vidéo lañ ko xamle. Kookoy di Abdel Droukdel nag, nee nañ kon ci ab opération boo xam te ni l'armée française moo ko doon amal ci weeru juin ca Nord Mali, kon fa la faatoo nag, tax ñu tabb ku bees. Nicolas Sarkozy bu matul dana dugg kaso ci li nga xam te ni mu di affaire des écoutes ci wàllu tubaab, wàllu déglu yuddu moom kon ci digganteem comme nañ ko amalee ca mook Bettencourt, wala sax te nañ ko amalee ci affaire Bettencourt. Moom nag ancien président bi, gannaaw bu mu amee ab non-lieu, maanaam toppee wuñ ko woon dara ci lépp li nga xam te ni dañ ko doon joxoñ baaraamu tuuma ci wàllu financement yu bàyyeekoo Libye. Nicolas Sarkozy daal nañ koy déglu kon. Ki nga xam te ne moo di avocat am Thierry Herzog ak magistrat bii di Gilbert Azibert. Moom nag njiitu réew ba woon lañ ko doon toppee, ñu ne dafa diggoon rek ki nga xam te ni moo di magistrat bi ab poste boo xam te ni moom dana ca teg.
Loxo mu am ko ca Monaco. Ñu jeexale ba tey France, ay junni junni doomu aadama bokk nañ ci ab ndaje gu am solo la ñuy xeex. Ñoom nee nañu li nga xam te ne rek moo di wàllu moom sa bopp ci wàllu kaddu, te ñu bëgg leen ko xañ ngir ñu ne rek kenn dootul filmer li nga xam te ni moo di policier yi. Ñoom loi boobu nag ànduñu ci ba ñoom nag tax nañu rek ñu génn ci tali yi ñaxtu ngir kon boobee loi nguur gi bëgg a teg dellu ci ginnaaw. Cheikh Tidiane Diaw, fii ñu yemale xibaaru biti réew yi.
Jërëjëf Modou Fall. Fati, li moo fi gënoon a fës ci xibaar.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, jërëjëf également à toi Mamadou Fall. Mamadou, ñu jox la dig la daje ëllëg à partir de 6h30.
Bu waaw, bu soobee suñu borom.
Incha Allah. Fall daanaan tey moom bés bi Pape Fara ñu moo ko jël ci yow ak Lamine Samba. Tey moom Fall daanaan dangay xaar ba suba incha Allah.
Ba ëllëg.
Borom ñetti soxna yi.
Moom mi ngi noonu Cheikh Tidiane dama si jaaraat parce que xam naa ne moom foo toll yaa ngi ruube. Cheikh du bàyyi dara mu jàll.
Lamine ay sa imaam nag.
Ba suba Modou. Ba demee incha Allah.
Imaam tara.
Bu subaa ngeen rek la loolu ak Lamine Samba.
Est-ce que dina ñëw? Est-ce que dina ñëw?
Ah.
Dina ñëw suba.
Ah, xanaa war naa ñëw de Chérif gi nee na Lamine dina ñëw.
Amul 3 fan kii.
Baax na.
Est-ce que dina ñëw?
Suñu paree ñu woo ko xool ba xam. Mamadou Fall, rendez-vous demain incha Allah à partir de 6h30. Bu Lamine ñëwee mooy jël bës bu su ñëwul rek xam naa suñu Fall ndaanaan bi sàllaaw ñu bàyyee la ak moom.